Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk FM TV, asalaamaaleykum mbokk internet yi. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen yéeguwaay, di nuyu mbokk yi nekk bitim réew, Espagne, France, États-Unis, Allemagne, di nuyu mbokk yi nga xamante ne caabi féete na leen ginnaaw, di leen ñaanal yàlla na leen fa Yàlla génnee ci lu gaaw. Tey li ci biir kër gi dafa ñëw ak émission bu bees, émission buy waxtaan ci élection. Dañu jóge ci élection bu yàggul, ñu bëgg cee dalal koo xamante ne nii xam-xamam màcc na ci wàllu woowu, muy suñu frère. Ñu xam ko ci politique, juddoondoog moom, yaroondoog moom, mu nekk suñu frère. Yàlla def bañ ko xamee ba léegi ñu ngi ko xam ci wàllu politique, mu bokk ci parti bu ñuy wax AP
AFP.
AFP. Ndiaga Mbengue, ñu ngi lay dalal, di la invité ci FM TV, di la jox sa wàccuwaay, di la remercier ci disponibilité bi. Vraiment di bëgg a waxtaan ak yow ci wàllu politique. Nga nuyoo mbokk yi.
Merci, jërëjëf, jërëjëf soxna Racky. Maa ngi rafetlu invitation bi ci seen télévision bi FM TV. Di la sant bi sa xel daje ak nga war ma woo tey ma ñëw, ma nangul la ko, mu nekk lu rafet ci man. Di naw sa pas-pas, di naw sa xalaat ak initiative yi ngeen jël pour mën a def tey plateau bi mu nekk plateau boo xam ne nit ñi dañ ciy jàngee ci yéen ni ngeen ko bëggee, mën a yee askan bi, yóbbu leen foo xam ne jàmm rek lay jur ak yiw ak salaam. Kon maa ngi gërëm ñi nga àndal ñëpp ak sa équipe, di nuyu ñi mu fekk ñëpp, di nuyu ñëpp ñoo xam ne ñi ngi déglu émission bi, seen ay auditeurs ou auditrices. Merci beaucoup.
Merci beaucoup mon frère, encore une fois di la remercier ci sa disponibilité, ndax wax dëgg Yàlla amuñu sa fay. Donc Ndiaga, tey dañu ñëwoon di waxtaan ci wàllu politique, parce que dañu jógee ci élection le 23 passé. Ñu bëgg a xam rôle maire ci société bi. Maire, lan mooy rôle am ci société bi ak askan wi lan la ñuy xaar ci moom? Ñu ne woon nañ la ci woo pour laaj la ci sa xalaat.
Waaw, loolu de wax dëgg Yàlla kontaan naa ci di ma ko laajee, parce que askan bi il faut ñu xam ñan ñooy seen ay jaraaf, seen ay maire. Ñi nga xam ne tey élection yi passé ci ay bis bi ñu weesu, Yàlla def na tey woote nañ ba tabbu leen. Maire nag dafa nekk fonction bu am solo, parce que ci suñu code de décentralisation dañu am pouvoir boo xam ne pouvoir décentralisé la, maanaam dañuy organiser communauté bi, defal leen ay élection, ñu fal ay assemblée générale yu local. Ki ko jiite nag moo la ñuy wax maire. Ndax ci dolli aussi, soo xoolee ni élection yi tëddee bii yoon, bu njëkk ba dañuy fal conseil yi, conseil yi daje fal maire bi, muy président conseil bi. Mais bii maire bi dañ koy fal ni ñuy falee njiiti réew, maanaam suffrage direct lay doon. Maire boobu nag tey dafay am doole, mais dañ soxla ci moom mu nekk maire bu dal, bu am xam-xam, xam li ko fi mu war a féete askanam. Ci jàpp daal mooy tey ji askan bi ci élection yi passé fal nañu seen maire. Maire nag li tax ñu fal ko rek mooy mu taxawu askanam, aar askanam, parce que ci taxawaayam dafi taxawal buur, parce que mairie yi ay li ñuy wax démembrement état la. Pouvoir central bi koy exercer mooy président de la République. Mu am loo xam ne daf ko délégué, jox ko lu ñuy wax administration déconcentrée, mooy préfet yi li ñu yore ak gouverneur yi ak sous préfet yi. Administration décentralisée yi nag moom la ñu jox maire yi. Donc maire ci yoon dafa nekk ndawal buur, ba pare taxawal fi autorité administrative, taxawaayam aussi maanaam ci autorité judiciaire bi am fi taxawaay. Donc lu yëpp daal njëriñam daal mooy mu mën a servir dëkkam, taxaw askanam, aar leen ci juróom-ñeent compétence yi nga xam ne fii ci communauté zone urbaine yi nekk moom la ko yoon jox. Waaw, loolu bokk na ci njëlbeen ci ni mu mën a faram-fàccee rôle maire. Rôle bi nag yaatu na trop, parce que maire moom dafa am lu ñuy wax conseil municipal. Maanaam conseil municipal des fois dafa dëppoo ak nombre bi nga xam ne habitants yi dëkk ba noonu la toll.
Soo demee ci ay gox, am na ñu am 50 conseil, ñi am 70, ñi am 56, ñi am 40 ak lu topp. Donc noonu la demee. Mais maire bi, lu ma leen ci mën a wax daal moo li ñuy wax organe exécutif conseil municipal. Maanaam conseil municipal bi, lépp lu ñu fa woote ne méngoo na ak doxinu dëkk bi, maire bi su boobaa dañ koy teg ci loxo, moo koy exécuté, moo koy jëfee. Loolu bokk na ci état civil bi. Foofu mooy taxawaayam ak yoon. Ci wàllu état civil ak signature ak teewal fi yoon, représenté commune bi ci yoon, kooku maire bi la. Ci wàllu aussi wàllu lu ñuy wax autorité administrative, maanaam ci teewaayu gouverneur wala préfet wala sous préfet. Léegi sax amatul gouverneur parce que conseil régional yi amatul, mais ci préfet yi ak sous préfet yi, taxawaayu maire mooy que lépp loo xam ne ay loi la yu ñu war a publier wala war ko wone wala war koo yiir wala war koo taxawu, fexe ba askan bi xam ko, wisaare ko, kooku doxalinu maire bi la. Loolu liggéeyu maire la. Ci wàllu aussi li ñuy wax marché, maanaam ak ay travaux, ay contrat, li ñuy wax contrat locaux, defar dëkk, defar dispensaire wala defar école wala yeneen ak yeneen, loolu maire bi ak wut ay partenaires, signé ak ñoom ay convention, loolu maire bi lañ ko jox, mooy rôle. Ci ay sañ-sañ yoo xam ne aussi ci wàllu environnement, ci wàllu éducation, ci wàllu santé, doxal dëkk bi ak quiétude, mu am jàmm, dëkk bi am jàmm ba ci environnement ñu am cadre de vie bu baax, kooku aussi maire bi lañ ko jox. Loolu war nañ ci am taxawaay bu am solo, waaw.
Dëgg la Ndiaga, maa ngi rafetlu lool tontu bi, leer na nañu, macha Allah, ci bopp nit ñi yaakaar naa. Mais su ma la déggee, dafa mel ni maire am na responsabilité bu rëy bu ko askanam sas. Est-ce que maire yi ñu élire le 23 passé, est-ce que xam nañ li leen di xaar?
Waaw, am na ñi nga xam ne nag dañ ko def maanaam puukare wala def ko titre, nekk naa maire rek, mais ku ko jàppee loolu da nga juum, xamoo liggéeyu maire. Moo tax jàpp nañ ci maire mu am jikko yu baax, mu am lu muy jombale boppam, parce que alalu askan ak yaakaaru askan lañ la dénk. Fexe askan bi fañ bëgg seen dëkk àgg fa, seen gox àgg fa, yow mi nga fekk si leen si. Kon donc ku ci nekk maire war nga tooratoo nelaw, war nga xaar ne yow sas bu rëy lañ la jox. Sas boobu nag liñ ci bëgg mooy que nga ànd ci ak humilité, maanaam ak dal ak fulla ak jom ju sax dàkk. Fexe ba aussi lu ñu la dénk nga bañ ci xool sa bopp, mais nga xool ci askan bi. Yow daal ci gàttal li nga war a def mooy dimbale sa askan, servir sa askan, parce que yaa jaamu soxla askan bi. Donc maire boo ko xamee loolu rek ne loolu moo tax nga ñëw, parce que maire ci sañ-sañam soo ko dee xool moo agent état la. Wax naa la sànq ne maanaam ndawal buur la, parce que buur moo jël nguur pouvoir central. Moom moo jël lenn ci ay sañ-sañam mu jox leen ko. Donc démembrement état la, yow agent de l'état nga. Mais nag ci kaw patrimoine gox ba nga nekk, ci lépp lu nga xam ne ci wàllu dëkkuwaay la, ci wàllu habitat, ci wàllu urbanisme, ci wàllu voirie, ci wàllu assainissement, ci wàllu éducation, santé, yooyu yëpp da nga ko war a xayma. Ci wàllu sport, lu ñuy wax ay structure sportive, yooyu yëpp dañ la koy léegi da ngay patrimoine bi dañ koy teg sa loxo. Sa loxo lañ la koy jox. Yaa koy téye, yaay xayma, yaa koy saytu. Wàllu yaa jël aussi ñi lay liggéeyal, yaa leen affecté aussi ci xool li nga xam ne moom mooy tax sa mairie bi mën a dox. Alal jafay dugg aussi yaa koy sàmm. Yaay xool aussi ku ci am ay jafe-jafe wala ay yoo xam ne ci wàllu wér-gu-yaram la wala santé, yaa ci war a taxaw dox ko.
Ci meeru gox bi quoi.
Gox bi, ci gox bi, waa ci gox ba nga nekk. Yaa leen ni aar, sàmm leen seen wér-gu-yaram, sàmm seen njaboot seen wér-gu-yaram, taxawu leen ci lépp loo xam ne day yàqal askan bi wala day indi ay musiba ci askan bi. Bu feebar amee ci dëkk bi, da nga war a yow taxaw fexe ba feebar boobu mu jóge fa. Ba musiba amee, da nga war ñëw taxaw fexe ba musiba boobu nga saafara ko ak leneen, parce que yooyu ñu la jox jumtukaay yooyu, loolu moo tax population bi di xaar yow nga indi leen réponse bu concrète ci loolu. Waaw, donc daal maire daal war na xam ne du puukare, du tiitar, mais liggéey moo tax ñu fal la. Que liggéey nag mooy àllu ñu la daal jox, du àllu bàyyi kenn. Moomoo ko.
Mais askan bee ko moom, fexeel ba fa askan bi bëgg mu dem fa, nga yóbbu ko fa. Waaw, loolu daal moom laa la mën a expliquer.
Mais monsieur le conseiller, su ma la déggee, maire am na liggéey de.
Am na.
Su ma la déggee, maire am na liggéey bu ko war. Est-ce que du askan wi looloo waral ñu bëri di ñaxtu? Parce que maa ngi dégg ci benn quartier bu ñu soriwul, naan ñoom xamuñu maire bi. Maire bi defagu fi 2 mois. Maire bi dafa luye. Est-ce que loolu lu askan wi war a xoolee maire bi la? Parce que tamit, d'une part, Yàlla mooy fal, Yàlla mooy tabb. Donc ki fi nekk, Yàlla teg ko fi. Est-ce que askan bi waruñu dem envers moom, jàppale ko, won ko ni lii mooy liggéey bi, lii mooy liggéey bi, lii mooy liggéey bi? Est-ce que askan ku nekk da nga war a toog naan maire bi, maire bi, maire bi? Est-ce que waruñu gën a mànkoo pour defar suñu société, ñun en personne?
Waaw, xam nga loolu système bi moo indi problème boobu. Xam bu fekkoon ne tey dañ ko encadré mbir mi ci suuf ba ñëpp ci kaw, erreur yu mel noonu mën na bañ a am. Parce que am na ay réew yu ñu mag yu développé, bala ngaa nekk conseil municipal, dafa am ay at fa nga dëkk, ñu xam ko, ñu xam la, miin la. Et puis ñoom ñoo lay fal, ñoom ñoo lay fal. Mais fii da ngay jóge yeewu ci dëkk léegi dem réunion benn parti politique wala benn kuréelu parti politique dafa nekk, ñoom ñu daje seen biir néeg, duñu xool ne kii yow nga dikk wax, xëy na yaay wax ne man wat maa ngi dëkk barab sàngam, yàgg naa fa, def naa nangam rek, wala xëy na Yàlla may la tuuti wala mooy la xel mu rafet, wax ju rafet, ñu dugal la ci liste bi ne yow lañ tabbu diw. Loolu boo ko defee, askan bu ñu amul seetlu lool dañ fal kuñ xamul. Loolu nag moo waral, mooy wax moo waral li am ci dëkk bi nga xam ne da nga dëkkandoo soriwu la am fa. Mais su fekkoon ne ni ñuy wax délégué de quartier, parce que délégué de quartier boo koy fal, da nga naan ko day nekk ci quartier bi, di fanaan ci quartier bi. Kooku bu fekkee ni ñu falee délégué quartier bi, délégué quartier bi da nga koy xam, soo ko xamul doo ko fal. Su fekkoon jaaree nañ ko foofu, kenn du fal maire boo xamul. Parce que nag ñun parti politique yi des fois aussi dañuy juum, dañuy toog suñu biir rek, biir néeg rek di séddale ne diw nekkal fii, diw nekkal fee, diw nekkal fee, saa ñu xool ne kii ñu fay tabbu ndax xam nañ ko, wala dëkk ba miin nañ ko, wala mën na jëriñ waa dëkk ba. Loolu bu amee aussi, waa dëkk ba aussi jéemuñ am li ñuy wax lecture jamono, xool ne ah, kii nii kan la, ñu gëstu. Mais buñ ne nag ah déet kat, ñun nañu woote système, ah maire système bi tax boo wootee système da nga fal koo xam ne waroo ko fal. Loolu mooy indi musiba yi ngay wax ni.
Dëgg la, monsieur le conseiller, kontaan naa trop. Li ñu cërale woon ci temps dafa bëriwul.
Jërëjëf.
Ba tax na maa ngi kontaan lool sa disponibilité, di kontaan wax dëgg Yàlla ci question yi, ndax leer na. Yàlla na la Yàlla taxawu, ñoo ngi lay ñaanal bu baax. Di gërëm mbokki Grand Yoff, di gërëm mbokki internet yëpp.
Jërëjëf.
Di leen ne li ci biir kër gi tey li la leen indee woon.
Jërëjëf.
Donc wasalaam, ba beneen yoon incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Astou, kontaan nañ trop ci émission bi. Di sant ñëpp, di sant waa Grand Yoff aussi. Ah, may nga ma occasion aussi ma gërëm leen, parce que élection lañ jógee, wax dëgg Yàlla am nañ fa dara. Maa ngi woon ci benn liste. Ah, liste boobu aussi maa jiite woon liste bi, nekkoon lu ñuy wax tête de liste proportionnelle. Yàlla def na aussi waa Grand Yoff ñu ci bëri wooteel nañu. Ah, di ñaan Yàlla aussi li am Yàlla na sax Sénégal.
Amiin.
Mooy dugg nañ ci élection ci jàmm, woote ci jàmm. Jàmm Yàlla na sax beneen élection ñu def ko ci jàmm.
Amiin.
Kon di gërëm waa Grand Yoff, di la gërëm. Di la ñaanal aussi li nga sum Yàlla na ci Yàlla defal Lu nga gën ak loo foog lu la romb sa njort.
Allahumma amiin.